Mu ñëw jël kàddu ci turu xadra al malikiya. Cheikh Abdoul Aziz, bismillah.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dañuy jéggalu ci kàddu yi ndax suñu waajur Alxaaji Mouhamadou Mansour Diouf jël na fi kàddu wax ci turu Tiwaawan yépp, tabaarakallah. Kii di wax ak yéen nag mooy Maam Abdoul Aziz Ndiaye bu soxna Umul Xayri si Alxaaji Malick si Aminta ak Alxaaji Mbay Ndiaye Kosapat. Nga xam ne man bu dee ci wàllum diine mën naa fi taxaw, bu dee ci wàllum politique mën naa fi taxaw, ndax suma waajur bu góor bu ma juumul moo nekkoon premier maire Golf Sud. Maa ngi nuyu madame la maire bu baax a baax, incha Allah. Maa ngi nuyu tamit Seydina Ousmane, di ko ziyaara, di wax ni li ñuy wax bëriwul, ndax ku ne xam na fi situation politique bu Sénégal toll, te lii kenn warul toog di xaar bañ fekk si la sa kër ne la ñëwal, lii yow ci nga bokk. Kenn ku nekk war ngaa takku, doo xaar Ousmane mii ne la ñëwal, dama bëgg nga fekk ma nangam. Li ma gën a li c'est dafa am benn affaire boo xam ne foog ma waxtaan ci ak foog ñu waxtaan ci. Bi ci njëkk mooy keroog bi ñu ko woowee foofu, waroon nañu fa fees del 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 del. Bi ko ñaareel mooy boobaak léegi ñoo ngi wax ci voiture blindée, ba léegi mi ngi traîner, mais loolu du yoon. Waaw, bu dee yoon la ngeen wax ma. Voiture blindée bi heure bi waroon na fekk mu taxaw bu yàgg, parce que gis ngeen li xew Mbàkke, gis ngeen tamit li xew barki démb moo njaay, ñuy wax ay nervi yu kenn xamul, mais loolu du yoon. Kon nag justice bi la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Yàlla dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: inna anzalna ilayka alkitaaba bil xaq, ilayka alkitaaba bil xaq li taxkuma bayna annaas. Waaw, kon nag loolu nga xam ne ñaar la woon. Li taxoon aaya bi wàcc mooy dafa am benn yahud, déedéet, dinaa ñëw, dinaa ñëw. Dafa amoon benn yahud bu jote woon ak benn saxaaba. Gannaaw ba ñu jotee, Yonent bi ñëw faral saxaaba bi. Yàlla wàcce aaya bi ne ko mënoo nekk juge ba pare nekk avocat. Yàlla wàcce aaya bi ne ko yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënoo nekk juge ba pare nekk avocat, saxaaba bi nga faral moom moo tooñ. Kon nag justice bi war nañ gën a taxawaat ci loolu noonu. Dañuy wax ne nag laa raaxat fi dunya wala najaat min naas. Yéen Seydi Hadj Malick dafa wax ne nit ki maa la bëgg, maa la sopp, maa la wóolu te jaraloo ma dara, Maodo mën koo dégg. Yéen tamit dafa wax ne laa raaxat fi dunya wala najaat min naas, nit ñi mënoo mucc ci ñoom. Ala kulli xaal dinañ wax, dinañ sos, dinañ def lu nekk, waaye la Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon, dafa wax ne tuuma alalu gor la, kàccoor bokk ci. Waaw, dana kàccoor moom kenn du ko tuumaal. Waaw, dañuy wax ni Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa wax ne tuuma alalu gor la, kàccoor bokk ci. Kon nag fekk baax na, baax na ñuy tuuma di wax lu ne, lu ne, lu ne nañ ko wax, lu ne nañ ko wax, waaye Yàlla ci loolu lay dégg di ko moom mi ak ñun ñi duñu yëkkati ba ilaa yawmina hada. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Maulana Abdoul Aziz. Mbokk yi, laaj xaalis bi, maa ngi leen di ñaan ngeen teg ko tuuti. Am nañ yeneen moyens yu mën a jaare ngir def suñu alal ci liggéey bi. Kon may leen ci tuuti ñu àggale jotaay bi. Bu kenn laaj xaalis, def leen ko ci Wave. Xam ngeen Kopar Express, benn Talib Sow mi ngi fi wala Ousmane Diagne, ngeen jaarale ko fa. Kon dañuy àggale liggéey bi rek. Représentation këri diine yi, comme ni ma ko waxee, ci seen composante yépp, ñoom ñoo def mbirum Ousmane Sonko nekk seen mbir. Ba tax na waa Thiénaba it am na ku leen fi teewal, ñu koy wax Serigne Babacar Seck.
Géej na Ndakaaru diir bu yàgg, waaye bi ma ko woowee dana ma bu fekkente ne Sonko tax, incha Allah dinaa ñëw, bu fekkee daara tax dinaa ñëw. Serigne Babacar, tafadal mashkura.
Salaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, muqaddimaat yi sax waratuñ koo tal, jot gi waratuñ koo am. Ay inna alhamdulillah nahmaduhu wa nastainu, temps boobu waratuñ koo am. Gis nga, man mii doomu soxna la, sëriñ daara la, imaamu juma la. Tey administration buñ ci bunt buñ ci fëgg ñu ubbi, sonn ñu de. Am na loo xam buñ ciy sonn, ndawi réew yi moo tax ak ñi ñu yaakaar. Te gis ngeen Ousmane Sonko mii, ku ko xool war koo yërëm.
Wallahi.
Boo ko nee jàkk di nga xam ne ay nelawam doyul.
Wallahi.
Boo ko nee jàkk di nga xam ni noos gi moo noos noosu ko. Xool leen ko rek. Kii li may wax sama engagement bopp la, teewlu ma fi kenn, sama engagement bopp la. Gis nga kii, suñu bakken bii nañu ko jaral, suñu bakken nañu ko jaral. Gis nga wàllu zircon bii nekk ci réew mi, phosphate bi nekk ci réew mi, hôpital yi nga xam ni médecins yi ñuy grève, sëñ daara yi sonn, or bi ci réew mi, fer bi, te teewul ba tey dund gi metti. Xanaa wàllu ñi nga xam dañoo féetewoo wàllu économie ca temps Senghor ba fii ñuy waxe ak yow, mënuñoo am ñu mën régler wàllu woowu. Ñu gis ak njub ci moom, mu nekk ci état lu mat 15 ans, amul kenn ko mën a épingler benn 15 ci wàllu ger, du ci wàllu titre foncier, du ci wàllu kër. Kon bu ñu gisee ak njub ci moom, te ñun li ñu jàng Alquran wax ni alif lam mim dalika alkitaabu laa rayba fi hudan lil muttaqin. Ah, bu dee njub ayn la, njub bu dee jëmm la, Yàlla daf koy def ci jëmm. Jëmm ji ko Yàlla def ci moment yi ñu toll mooy Ousmane Sonko mii. Li ma gën a jaaxal nag ci ab sëriñ, sëriñ laa, lu ma ci neex ma wax te dara du ma ci fekk. Li ma gën a jaaxal sëriñ si, naka la ñuy xoolee ku mel ni kii ci ak njub, ni ko fi ñukk di ànd ak keneen. Mani kenn ku ci nekk ci ñu sëriñ si, ñun sëriñ si, kenn ku ne am na fukki fukki taalibe yu la yaakaar. Fii may waxe ak yéen, juróom-ñeent yépp seeni soxla ci yow la gàddu. Bu fekkente intérêt peuple daf laa ñor, bul xool état lu mu la ëmbal. Li fi mag ñi nekkee woon doon ko dunde, sëñ daara doon ko dunde, buñ ci nekkee ak suñu ngor mën nañ koo dunde. Bay wax nit ñi dëgg ak taalibe yi. Kii mooy dëgg de, nañ ànd ak moom te bàyyi suñ caaxaan yi ak suñ lem-lem yi. Beneen bi ci topp ma ñëw, beneen bi ci topp, beneen bi ci topp, sëriñ bu wax ñun la moo tax ngay politique. Gis nga kii, billahi alladi laa ilaha illa huwa, ngëm-ngëm bi mu def ci sëriñ si ak doomu soxna yi, musumaa gis benn politicien boo xam ni lii doomu daara yi daje mu jaral leen ko bakken, mu jaral leen ko jot, mu jaral leen ko lu ne. Wallahi, depuis ca Senghor ba fii ma waxee, musuñu ko gis ci benn leader politique. Kon nag maa ngi jéggalu bu baax mbokk yi. Li tax ma teew fi nag bokk na ci mooy benn mouvement boo xam ñu ngi ko tuddee mouvement des marabouts patriotes. Biñ ko sosee, mu nekk mbooloo moo xam ni doomu soxna yëpp ña nga ca biir, ñëpp ñu ngi ca biir, ànd ak sëñ bu Sidi Kunta Male ak ñi ñu ko bokkal ñëpp. Docteur Ismaïl Diallo, député la, ci yow la bokk, sa njaboot la, ñu ngi koy bége te ñun ak moom ñoo dëkk. Cheikh Omar Bamba Diop, ñu ngi lay jaajëfal. Dakaaru at ba at benn yoon laa fi ñëw, te bu ma fi ñëwee 8 heures jóge ci daara ja, may wàcce wat xale yi. Lii tey buñ defee dagg dagg suñu jël suñu oto soo ci gasoil, jël APS, def suñu alal, bàyyi suñu daara, bàyyi lépp ak ñi ñuy seet ak yépp, nga jaral ñu ko. Bàyyil xel ni li ëpp ci réew mi te ëpp fi solo te gën fi, ñu ngi sa ginnaaw. Na sa xel dal, bul tiit, bul ragal. Bal ma une minute, une minute gudd la nag, mais maa ngi déglu li may wax, daf maa ñor. Mooy le 25, ñun ñëpp nañu ànd gunge Ousmane Sonko. Amatul ay ñaan le 16, le 16 ñaan yi baax na, mais liñ doon ñaan Yàlla may nañu ko. Jëmmu jaa ngi nii. Inna hadihi tadkira fa man shaa taxada ila rabbi sabila. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf. Ku jógee Thiénaba tenir un discours guerrier, loolu dinañ xam ne suite logique rek la, ndax maam Amary Ndack Seck, maam Amary Ndack Seck, lu mu am ci diine rek, taxawaay ak jaasi moo ko ko may. Soxna maam Jaara Njaay moom it ñëw na ci jotaay bi, am taxawaay bu am solo ci liggéey bi. Mbokk yi, xam ngeen ne koor gi bu ñëwee, banque de sang yi ci réew mi day manqué deret. Pastef ak le président Ousmane Sonko prévoir ñun ñëpp ñu dem ci banque de sang yi mayee deret balaa koor gee ñëw. Loolu yéen sëriñ daara yi, bu leen ci kenn man, nañu dem ñun ñëpp dem maye ji deret ngir ñi ñu bokkal réew mi, ku ci am jafe-jafe ñu mën laa jox suñu deret. Xam naa kon dañuy dugal rek sëriñ Cheikh Thioro. Am na bokk moo xam ne nee na jëfe na ndigal ba pare. Xam naa dañuy dugal rek sëriñ Cheikh Thioro pour 2 minutes. Sëriñ Cheikh Niang mi war a wax ci turu daara yi na waajal. Sëriñ Cheikh, tafadal. Gay takbir, takbir, Gaynde Mbàkke, takbir, Gaynde Mbàkke.
Baye Omar, jërëjëf. Tey samay kàddu mënoon naa ñàkk sax, waaye fi ma toog sama xol dafa sedd ba mënuma ñàkk a yëkkati ay kàddu. Samay kàddu nag ci kenn la jëm, muy président Ousmane Sonko. Du ma ko ñaanal Yàlla jox ko réew mi, ndax xam naa ne Yàlla jox na ko ba pare. Ndax dama yàgg di wax ne Macky Sall amul information, ndax bu amul information dina teg dossier yi mu yëkkati ko jëmale ko ci kaw Ousmane Sonko, dina ko teg suuf. Ndax sëriñ daara yi bu jàpp ne jàng alxuraan rek leen projet bi jaral di ñaan Ousmane Sonko, yaa ngi nax sa bopp. Man mi dëkk Touba xam naa ci dara. Wallaahi alazim, heure bu ñu wootee manifestation dinaa xam ñu dénkaani seen daara ne day ñëw pour xeex, bu ñu paree delluwaat ci daara bi. Xam naa ci ay junni junni sëriñ daara. Kon su ma nee Macky Sall amul information, loolu dëgg la. Sëriñ daara yi nag yàgg nañu def politique ak waa daara, mais dañ daan jàppale nit ba egg ci kaw woor leen. Man mii bokk ci yéen day, gis ngeen bi Yàlla dogalee élection législative yi jot, dugal na ma ci liste. Yéemu ca bi ñu eggee ba ci bureau Assemblée nationale, man mii di wax ak yéen, man mu xeeb mii lay jël def ma vice président Assemblée nationale, vice président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Kon kii ku considéré waa daara la. Beneen bi ci toppaat, mos a toog ci ab sëriñ di sàkku ci moom pour mu jàppale ko ci wàllu politique. Comme toog danaan li ngeen fi ngeen toog ñëpp ngeen fi toogal, damay ñëw ngir xamle sama bopp. Kon kii politique wul diine ji, mais waa diine ñoo dem ba xam ne kii lañu war a jàppale pour mu jubbanti réew mi, ñu teg seen xaar tànk tubéy ne dañ koy jàppale. Beneen bi ñu toppaat di sëñ Canaba bay wax laay waxaat léegi, Ousmane Sonko ku dëng mënut ànd ak moom. Ousmane Sonko ku du lekk alal ji leew mënut ànd ak moom. Koo gis mu jubadi mooy contre Ousmane Sonko, ku jub du ko contre. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Cheikh Thioro Mbacké, Gaynde Mbacké, moom it doon dongo bu am taxawaay ci wetu président Ousmane Sonko. Serigne Ba, Serigne Mbacké Gueye.